Asalaamaaleykum cher internet Thiaroye Info TV, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xëtu njëkk yéenekaay. Li gën a fës ci xëtu njëkk yéenekaay yi, dañu koy door rek yéenekaay bii di La Soleil quotidien. Le Soleil moom xëy ak ñun ci xëtama bu njëkk di ñu xamal ni rek Covid 19 baa ngi fi waral ay chiffres yu alarmant. Waaw, Kaolack, Touba, Diourbel, Saint-Louis ñooyee nekk na ay gox ya nga xamante ni Covid 19 a ngi fay lëmbe. Vox Populi foofee la tegaat tànkam di ko dëggal ne waaw, am nañ rek lu tollu 228 ñu ñàkk seen bakkan si jàngoro ji di Covid 19 ci diggante 1er janvier ba le 31 janvier. Libération moom ci xëtama bu njëkk mu ñuy xamal rek lu toll si 1032 nouveau cas wu coronavirus am na rek si 3 fan yi ñu génn. Critique yéeni kaay ne leen def leen ndànk ma wax leen lii di Covid 19 ak contamination, transmission yeeg mortalité yeeg yépp. Loolee daal virus bi moom mi ngi abattre rek li nga xamante ni ay record. L'évidence yéeni kaay ci xëtama bu njëkk moom di ñu xamal rek lii di Covid 19, AVC, accident ak morbidité yooyee daal ñu mel ni rek ñoo ngay faat bu baax a baax. Ñii di laaj ndax ay gaaf la wala fin du monde, ab catastrophe la ndéet. Justice ba sax nag mu mel ni dañu leen dóoraat am ngàdd. Waaw, kii di maître Khassimou Touré moom nee nañ rek génn na àdduna. Bu dee yéenekaay bi moom di La Tribune daf ñoo xamal ni rek lii di virus bi daal dafa coincé rek ki nga xamante ni moo di Macky. Waaw, ci entre catastrophe sanitaire ak catastrophe alimentaire, ci ban lañ ci nekk moom moomee. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di La Tribune, mi ñuy xamal ni daal couvre-feu bi arrêté wul benn yoon vague de contamination yi. Di ñu xamal ni nag ñii di njaboot yi daal daañu mel ni rek ñuy laaj rek fay métti. Waaw, bu dee nag chômage technique bi moom ma ngay wëy rek di yokk. Li yokkam di dakk dëgg moom moo di fan inondation yi ca Kër Massar. Waaw, loolee daal bu ñu sukkandikoo ci Direct News, ñu ngi xamal ni rek léegi mu nekk ab fàttaliku. L'exclusif yéeni kay mel ni rek lu koy feelu di ñu xamal ni daal tàmbali nañ rek li nga xamante ni moo di xeex lii di inondation yi. Yu mel ne nag lii di nguurub Sénégal pare nañ rek pour jëm ci fast track bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci yéenekaay bii di La Témoin mi ñuy xamal ni rek kii di Ismaïla Madior Fall ak Seydou Diouf, waaw, ñoom ñoo ñi nga xamante ni daal ñoo di Siémois ak Rufisquois ñi nga xamante ni ñoo di rek bu Macky, ñoom daal ña nga rek ca liggéey ba. Couvre-feu bi ak i loraangeem mu mel ni sax nag boobu ba léegi am na ñu koy violé, kenn si ñoom di Aminata Lô Dieng. Waaw, loo mi daal daa mel ni rek ma nga mujjee ndugg siim. Kii nag nga xamante ni sax moo di Aminata Lô Dieng, moom na nekkoon fi ab jëwrin, moom ak frère am daal ni ki ëllëg rek dinañ leen àtte. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, ay kaddu yi ki nga xamante ni moo di rek Abdou Fati la ñuy indil. Moom Abdou Fati nag di ñu xamal ni rek moom daal d'accord na rek ci tëj école yi, waaye it église moom ma ngay dëgëral bu baax a baax ay mesure am. Dañuy desandi ak Les Échos mi nga xamante ni dugg na ci wàllum Eiffage mi nga xamante ni rek ma ngay samp ay panneaux yi nga xamante ni ci couleuru France rek la koy sampee. Waaw, loolooy xanaa ñëw sa dëkk ëpp la fi doole. Walf Quotidien moom ci xëtama bu njëkk mu ñuy xamal rek moom ab fortune, waaw, am am gu jéggi dayoo, milliards yi nga xamante ni rek ñoom ñoo ñuy gouverner, ñoom ñoo ñuy jiite. Su yéen kay xëy ñun ci xëtama bu njëkk rek di ñu xamal lii di élection législative yu 2022 ak présidentielle yu 2024 yi ñu bëgg a couplé. Discorde boobee moom si la xëy ñun ci xëtama bu njëkk. Bu dee enquête yéene kay ci xëtam bu njëkk mu ñuy xamal rek ay déclaration de patrimoine, loolee daal nekk na transparence ba nga xamante ni rek dañu ko chahuté. Waaw, nu leen neex daal lañu ko defee. Wàllum tàggat yaram dañu koy door rek yéene kay Record. Record yéene kay di ñu xamal rek ci xëtam bu njëkk ay kàddu yi Mbaye Niang ma nga xamante ni ma nga féete ca West Bromwich Albion. Moom daal ma ngi ñuy xamal ni rek foofee mu nekk daal bees mën na fa dugal ay but yu bëree bëri. Waaw, ba tey ak Record yéene kay dikk ak ñun ci ab choc bu war a am Coupe d'Italie demi-finale aller, Inter ak Juve, ñaari équipe yu mag yooyee daal di xëccoo rek benn place ci final ba. Stade yéene kay ci xëtam bu njëkk ci Coupe d'Italie demi-finale boobee aller la dikkaat ak ñun. Waaw, Inter Juve la ne daal loolee raw na sax ab final. Ba tey ci xët wu njëkk Stade yéene kay mi ñu xamal ni nag ñii di waa Manchester United daal dañoo bëgg rek mettre pression ñi nga xamante ni ñoo di Manchester City. Yéene kay bii di Réew mi Quotidien Sport moom mu ñuy xamal ni rek kii di Gana Gueye daal dàq na rek ab offre bu jóge fële ca Newcastle. Ñu jeexalee wàllum tàggat yaram ak yéenekaay bii di Sunu Lam. Sunu Lam moom xëy rek fas yéene tuur ay encram ci li nga xamante ni moo di ARTS, arts martiaux mixtes ou MMA. Enquête boobee daal amal na ko rek ci sport bi nga xamante ni rek ma ngay bëgg a woy fii nga xamante ne moo di arénub Sénégal. Waaw, MMA moom nekk ci Sénégal as yoon rek depuis 2012. Loolee nag Rocky Balboa ak Bombardier daal ñoom ñoo ko ubbi. Bu dee Reug Reug moom def cee feeñ ci atum 2019 bi. Siteu moom am ñaar ci ay combat yi nga xamante ni wane na ci boppam bu baax a baax foofee ca États-Unis. Nopp dallooti na. Waaw, beneenub kaa ci semaine bi, kii as ndaw su jigéen la toll ci 18 at, ñu kidnappé woon ko di ko fa violé, waaye it forcé ko daal ba muy dem rek di jaay drogue. Mu yéenam lii lu waaw.
Bàyyil ma tëj, tàggu leen ba suba ak jàmm. Waaye laata loolu, yéen ñii di ñu topp, bu leen fàttee abonné, cliquer seen cloche de notification ngir mën di jot suñuy publication ca na mu gën a teelee.